Lan lañu wara def buñu fekkee ci yoonu tukki?
Su fekkee ni man mi amee tension di naan garabu tension, dama war a tukki, li am solo mooy mu wóor ma ni bala may jóge fi ma dëkk am naa garab yu doy yu may naan diir ak la may tukki. Li ñu gënal sax mooy boo fasee yéenee def 15 fan fa ngay tukki, nga jël garabu 30 fan, ndax lu la bett la ñuy bañ te wóoruñu ndax fa ngay dem di nga fa mën a am say garab. Te ci yoon bi nga bañ a boole sa garab yépp ci benn place, ndax boo leen boolee ci saak, saak bi nga ñàkk ko ci yoon bi, boo yeggee mën na laa indil jafe-jafe. Dañuy bëgg boo yoree sa garabu 30 fan yi te fas yéene def 15 fan, nga jël ñaari saak. Benn bi nga xam ni moom ngay yor sa loxo, nga def ci garabu 15 fan. Beneen saak bi nga xam ne xëy na moom ngay teg fu la sori, nga def ko bu 15 fan. Bu ko defee, même bu ndog ndog amoon ba nga ñàkk benn ci saak yi, fekk ni am nga lu la dimbali ci garab yi ci beneen saak.
Lan laa wara def bu ma fàttee samay garab?
Ki nga xamante ni dafa di jël garabu tension, waxtu wu jot ci bis bi mu jël garabu tension am, ba bis mu fàttee jël garabu tension am, kooku nu muy def? Su fekkee ni bi mu ko fàttalikoo rombagul 8 waxtu ak fa mu ko tàmbalee jël, mën na koo jël garabam continue. Su fekkee ni nag romb na ko, liñ koy digal mooy mu bàyyi rek ba waxtu wa jotaat mu jël ko, te mu bañ a boole ñaari doom ni da leen di jël ngir dabu ba mu waroon jël te fàtte ko. Koo xam ni bis bu Yàlla sàkk nga jël garabu tension bi, ndax mooy li lay aar, li ñuy digle mooy comme nit matul te xol xel day fattu, bu amee téléphone am boo xamante ni mën na ko ci régler muy sonné waxtu bu jotee, wala bu amee dëkkandoo boo xamante ni gaawu la fàtte mu koy fàttali waxtu bu jotee, loolu moo gën mu bañ a jël lépp wékk ko ci xelum boppam, ndax bu ko fàttee rek bis boobu mën na am du jël garab.
Ba xam garab yi may jël dafay wàññi kàttan ci wàllu sëy.
Am na góor ñoo xam ni te seen lim néewul, dañuy yëg ci biir faj bi ñuy faj tension néew doole, néew kattan ci sëy. Loolu nag bu ñëwee, léeg-léeg ñuy njort ndax du garabu tension bi ñuy jël, ndax dañuy bàyyi garab bi wala lu ñuy def. May fàttali rek ni nit ki amee tension ak docteuram bi koy faj ci tension warula am benn yoon nëbboo seen diggante, ndax ñoom ñaar ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoom ñaar ñoo bokk yéene, ñoom ñaar ñoo bokk fa ñu jëm. Lañu bëgg yéene ko mooy benn jafe-jafe, benn loraange bu jóge ci tension bi di ñëw di dal ci ki nga xamante ni moom la docteur bi di faj. Ba tax na ak lu mu ci mënti doon rek, di ko waxtaanee da ciy am solo. Bu ko docteur bi sullee moo gën ngeen waxtaane ko, waaye bu ci xelam yeggul tamit, yow mi nga xam ni yow la soxal, danga koy wax ngeen waxtaane ko. Ndax dëgg la, am na garabu tension yoo xamante ni mën nañ jural ñenn ci ñi koy jël néew kàttan. Loolu lu ñu xam la ci docteur yi, lu ñu xam la, bokk na ci yenn bêta bloquant yi wala yenn diurétique. Waaye feebaru tension bi ci boppam wala yenn feebar yu mu mën a lëngool, lu mel ni diabète wala lu mel ni cholestérol, yooyu tamit mën nañoo jur lool. Ba tax na lum ci mënti doon, boo leen ko waxtaanee rek, sa docteur dina gëstu ba xam ana fan la jógee. Bu dee ci garab gi la, dalay soppil garab rek nga nekkaat ci jàmm. Bu dee leneen la tamit, ñu topp ngeen àndandoo toppatoo ko, mu fajal la ko ba lépp delluwaat place am. Garab bu nekk buñ koy gëstu Ko defar pour di ko jox doomu aadama yi, dafa am jubluwaay bu muy am. Am na garab yoo xamante ni buñ leen defaree pour nit ki jël ko ci semaine la, kenn defaru ko pour ñu jël ko ci weer. Am garab yoo xamante ni buñ ko defaree pour nit ki jël ko ci weer la, kenn defaru ko pour ñu jël ko ci at. Garabu tension nag dañ koo defar, dañ koo xalaat, saytu ko, defar ko pour nit ki jël ko giiru dundam, amul ab. Te jël ko bis bu Yàlla sàkk ci ay at yu bari mënta indil benn benn jafe-jafe ki koy jël. Waaye li ko mën a indil jafe-jafe kay mooy feebaru tension bi, deret buy daw ak doole ci sidit bi te wàccewuñ ko, ñu bàyyi ko noonu, loolu moo mën a dem ba indil nit ki jafe-jafe.
Ba xam am na risque di jël ay garab chaque jour?
Garab gi du dajaloo ci nit ki, yaramu nit ki. Doom ba nga naanoon démb mook ceeb ba nga añee woon démb ñoo yem, tey rees na. Ñaar moo mën a am: imaam nga jëlaat beneen doom pour mu dimbali la ba suba, wala nga bañ ko jëlaat, tension bi ñu bàyyi kook boppam mu mën a yéeg. Waaye garab gi amul lenn lenn luy dépendance loo xamante ni da koy jur ci diggante doomu aadama bi koy jël ak moom. Kon ki doon jël tension at xëy bàyyi garabu tension at xëy bàyyi garabu tension bi, bu tension ba yéegee, du dafa demoon ba lëkkaloo am dépendance ak garab gi moo tax, waaye dafa fekk ni feebar bi fi nekkoon te wérul. Mooy li ma leen wax sànq, garab gi du pour wéral tension, pour juste wàcce ko mu normal diiru bis la. Garab boobu moo jeex, naanaatu ko, tension am day delluwaat fa mu nekkoon, wala sax mu romb ko, ndax tension feebar buy màgg la.
Naka laa wara def bu sama biir di daw wala may wëccu?
Ki nga xam ne dafay jël garabu tension ba pare di am yeneen jafe-jafe lu mel ni biir bu daw wala waccu, ana lan moo war a doon taxawaayam ak garabu tension bi? Xam nañ ni, comme ni ma leen ko waxee sànq, deret ji bu bëree tension bi day yéeg, waaye deret ji bu néewee it tension bi day wàcc. Te nit ki nga xam ne biir bi day daw wala muy wàcc, kooku day ñàkk ndox bu bëri, deret ji day néew, kooku tension am day wàcc. Tension bi nag bu fekkee ne dafa wàcc, mu jël garabu tension boole ca mu gën a wàcc, mën na ko jural yenn jafe-jafe, surtout jëm ci côté roño yi. Ba looloo tax docteur di la digal ni la yow mi nga xam ne da ngay jël garabu tension, bu fekkee biir bi day daw ci lu metti wala ngay wàcc wàcc bu bëri, fan yooyu loolu di la dal, da ngay bàyyi di jël sa garabu tension ba mu jàll, ba yaram bi delluwaat na mu meloon, nga tàmbaliwaat sa garabu tension.